C'est bon. Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement baax a baax ba bëggee ami internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Actu People ak ki nga xamante ne mooy Tekki Ma TV. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Maaro, xale naan ko géej, ñi naan Maaro. Ñëw écurie bi nga xamante ne mooy écurie Mouhamed Ali. Ñuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Père Youssou, Père Youssou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax ni Père métti na nag, ndax yor ay xale dafa métti trop trop trop. Mais xale yi yàlla nañ dem ba màgg nekk ay roi des arènes ba mën a jëriñ seen coach. Ndax bari na ay xale yoo xam ne dañuy nekk ci écurie duñ déggal seen coach, waaye écurie bi macha Allah xale yi déggal seen coach. Te nee naa la pour nga nekk roi des arènes wala nga am dara ci làmb, déggal sa coach. Coach à part papa ak yaay moom la. Di bëggee bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy ànd ak mbër yi, di bëggee waa écurie waat bu baax a baax. Waaye dañoo jëm nag ci bis muy la 14, muy la 13, ñu ànd ak Go Salam production Gora Ndoye. Waaye nag combat ci biir combat, grand combat bi nag Maguette Seck moo koy bëri ak ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré, muy grand combat bu neex a neex a neex. Waaye combat da cee neex. Ki nga xamante ne mooy Boy Xule, nga xamante ne Gora Ndoye ba mu koy woo daf ko fekk mu nekkoon, ndax mu ngi doon préparé combat une fois mu yàqu, mu préparé wat ko deux fois mu yàqu, trois fois mu yàqu. Li may wax rek chaque jour mooy mbir bu ndaw da ngay pare, doo préparé. Ñu jox ko nag ki nga xamante ne mooy Tiis bu Gunaas. Tiis nag nee naa la wiiri wiiri jaari ndaare, booy bi da nga ko doon daw di wiiri di wiiri di wiiri ba ngeen daje. Muy noonu nag làmb ji samedi la nag. Gora Ndoye ñu leen ñaanal bis bi mu dem ci réussite total total. Waaye Booy Xulee ngi noonu, dañ koy jox mu nuyoo. Booy Xule nag dama koy wax ne am nga combat, ndax Gunaas ku fa dugg, xale Gunaas ku ko jël fi mu ne ni fii ba samedi dootul nelaw de. Waaw, fii ba samedi dootul nelaw. Booy Xule, nuyu nañ la.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu jàmbaar yi toog fii yëpp, maa leen nuyu. Di nuyu suñu waa kër, di nuyu sama bàjjan, di nuyu waa Diamaguène jeg saaw gépp, di nuyu waa Tivaouane, rawatina waa kër Ndiobo, waa kër Bakar, waa Thialé, waa Minam, waa Mbayeen, waa Parba, waa kër Malle, waa Minam. Maa ngi nuyu waa kër Malamine, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu sama coach Père Youssou, moom day sonn si ñun. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu sama mag Liwi Coor, maa ngi koy nuyu bu baax. Képp kuy bëggee Boy Khoulé rek maa lay nuyu. Waaw, di la jox sa wàccuwaay.
Doo denc luy coor balaa Tiis bu Gunaas di daw yow tamit.
Non, Tiis bu Gunaas moom.
Boo fi tuddee luy coor day daw.
Non, du daw.
Ah.
Du daw, instant mënatul daw.
Combat bi wiiri wiiri, ndax combat bi daje woon ngeen yéen.
Waaw.
Moom mu jékki-jékki daw avance bi. Far combat bi yàqu. Yow xale bi nga ne yaa am fit jël ci combat boo xamante ne combat 2 semaines la, loolu moo ko waral.
Waaw, loolu dara waralu ko. Chaque jour moom ñoo ngi si entraînement yi, ñoo ngi liggéey. Loolu rek ko waral. Chaque jour moom mbër mu ndaw moom du préparé, day pare.
Day pare.
Waaw, chaque jour moom.
Mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Waaw, gëm naa ko. Parce que ma pare woon moom du ma jël combat bi. Waaw, chaque jour ñoo ngi si entraînement yi.
Mais combat bi, ndax pare nga ci combat bi?
Combat bu doonoon léegi léegi pare naa. Pare naa bu yàgg.
Yow bul jàkkaarloo coach Youssou Ndiaye.
Non, dëgg lu ma la wax. Combat bu doonoon léegi léegi pare naa.
Booy wër la nii nga naan combat bu.
Man pare naa bu yàgg, pare naa bu yàgg, barke Sëñ Fallu.
Fan nga teg ne pare nga bu yàgg?
Waaw, dara, lépp lu ci entraînement rek. Chaque jour.
Entraînement, physiquement, mystiquement.
Déggoo li ma la wax.
Lépp pare.
Combat bi lim laaj lépp pare nan ci. Lim laaj lépp pare nan. Pare nan de, arbitre sifflé rek la ne xaar.
Mais booy xam nga Tiis bu Gunaas bu baax a baax.
Non, man soxla ma koo xam sax. Man soxla ma koo xam. Moom Non.
du erreur, soxla ma koo xam. Xam nga Tiis bu Gunaas.
Billaay soxla ma koo xam. Moom daal li ma koy ñaan bu jour baa na taxaw dëggal boppam rek.
Non, moom day taxaw dëggal boppam moom.
Waaw, day taxaw dëggal boppam kon.
Yow kay lay xalaat ba xam di nga taxaw dëggal sa bopp wala doo taxaw dëggal sa bopp.
Non, man moos ku ma xam moom xam ne si ku ma xam-xam ma si dëggal sama bopp. Man moom.
Sifflé génn sa diggante ak Tiis Gunaas.
Non, arbitre sifflé moom dama bu ñëwul ma ñëw. Une minute laa xam bu ñëwul kay fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Loolu yomb na de.
Waaw, man lu ma wax dama koy def de.
Gars yi taxaw wër la nga naan bu ñëwee nga ñëw, bu ñëwul.
Déggoo li ma la wax, bu ñëwee ma ñëw, bu ñëwul ma ñëw.
Mais loolu yomb na de.
Non, loolu yow loolu yombul. Loolu yombul.
Lan moo ban sañ-sañ ngay demee?
Non, lépp lépp du si dara rek, si liggéey, entraînement, respecté entraînement yi, di entraînement, di teel a tëdd, di récupérer. Waaw, ñoo ngi si daal en tout cas.
Bëri nga arène nationale.
Non, arène nationale moom bëreegu ma fa moom.
Suuf si bari na.
Waaw, suuf si bari na, fii ko ëpp suuf.
Boo sampee say tànk suuf si.
Arène nationale fii ko ëpp suuf, fii ni entraîné chaque jour moo ko ëpp suuf.
Géej gi.
Waaw, moo ko ëpp suuf fuuf.
Contact bi doy na.
Contact bi lépp pare na. Ñun pare nañ si lépp. Billaay pare nañ si lépp. Si lépp.
Loolu yomb na de.
Waaw, baax na, bu jour waa di nga xam ne pare nañ si lépp.
Man fit gi nga am.
Dégg nga lu wax.
Ba jël ki nga xamante ne mooy Tiis bu Gunaas, combat une semaine, yow nga am fit nga ne yaay jël Tiis bu Gunaas.
Waaw, baax na, ba egg sax ba samedi ak jàmm, samedi ak jàmm dinaa daw ñëwaat si yow fekk la foofu ni la loo gis.
Kon yaay toog plateau.
Maa toogaat plateau.
Yaay daan ñëw ba ci man ne ma maa daan.
Maa daan, waaw.
Yomb na de.
Di soobee Yàlla.
Ah, nuyu naa la.
Fay naa la man.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, avant ñuy dugg ci préparation bi, damay nuyu sama waa écurie, Di nuyu bépp ku fi taxaw, di nuyu Baye Cheikh, di nuyu sama coach Père Youssou. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ak wérle ak njabootam, mu yàgg fi lool ba fekkee suñuy njëriñ.
Mais écurie bi mun ngeen dundee nii?
Waaw.
Xoolee nii fu mu ne dafa mel ni famille ngeen.
Waaw, écurie bi moom macha Allah, ñii ñaan Yàlla rek mu kàttanal ñu, gën a yokk suñ xol yi ñu ànd. Wax dëgg Yàlla, fii moom ñun ñëpp ay Baay Faal lañ dund, Baay Faal la ñuy dund, ñun ñëpp ay xarit lañ, amul mag amul rakk, ñun ñëpp.
Xooñ bu fi ñëwoon sax da ngeen koy bokk.
Fii déggoo li ma la wax, ñun benn tàngal mën nañ ko séddoo ñun ñëpp. Wallaahi hazim, billaahi.
Kii ci ginnaaw nee na moom du ko def.
Non, fii moom ñëpp Baay Faal lañ.
Kii ci ginnaaw moo ko wax de.
Non, kooku day wax rek, mais ñun moom fii moom wax dëgg Yàlla biñ fi nekkee ba léegi macha Allah, di ñaan suñ borom mu yokkal ñu jàmm, xam nga ñu gën a déggoo suñ biir, gën a juboo, waaw, di demalante di dikkalante. Fii moom ñëpp dañuy dem, ku ni koo xewle nit day dem, kenn du fi des. Fii instant bi jour boobu boo ñëwoon fii da ngay gis boo yëpp ay wàcc si. Waaw, moom sama doomu ndey la, ñoom ñëpp. Waaw, magay conseil combat moom wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne yomb na yombul, parce que moom ñam na biir géew. Waaw, muy doog a dem arène nationale, ma koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, na bàyyi xel ci ginnaawam ak li muy dem, li muy yóbbu stade, comprendre nga, mu bàyyi xel encore ci Père Youssou, liggéey bi mu ñuy liggéeyloo macha Allah. Loolu boo ci bàyyi sa xel rek yow di nga mën a xam lan nga war a def.
Liggéey bi dafa war a feeñ foofu.
Waaw, liggéey bi macha Allah dafa war a feeñ, te moom wax dëgg Yàlla nangu na liggéey, te nekk na xale boo xam ne nii ku déggal coach am la. Fii moom boo yëpp a déggal seen coach, wax dëgg Yàlla respecté nañ entraînement bi, liggéey bu jotee dañuy liggéey, bu wàcc jotee ñun ñëpp xam nga ñu tàggatoo si jàmm ñibbi. Waaw.
Lu la gars yi di dawee yow?
Non, man moom.
Avance bu gars yi jël delloo ko lan la?
Non.
Yi ngay takk.
Xëy na dafa jotagutoon rek. Waaw, xëy na dafa jotagutoon, te suñ borom moom wax dëgg Yàlla lim namu si jaam bi moom rek moo ko xam. Xëy na tamit lii moo nekk loo xam ne nii lu gën ci man la. Di ñaan Yàlla suñ borom bés ba man tamit mu may ma ndam, ndam lu sedd guy ci kaw Petit Sélé. Aha, incha Allah maa ngi lay kontaan yow.
Waaye duñ fi ñëw ba ñibbi, duñ ñëw ci borom kër gi. Nee nañ boo duggee ci kër, balaa nga dugg ci biir kër ga da ngay toog ne koŋ-koŋ, borom kër ga ne la entrée. Te bi ñu fi ñëwee borom kër gi nee nañ entrée, ndax dégg fekk naa ko fa muy conseil xale di waxtaan ak xale yi. Nee naa la à part papa ak yaay coach la, te boo ko déggalee lépp di nga ko am. La père, nuyu nañ la.
Fay naa la Mado. Ça va, yaa ngi jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey ñu ñëw ci écurie bi fekk la fi yaa xale yi. Déggoo bi ak entente bi lan la?
Waaw, xam nga lu tax déggoo bi da mooy ñoom kenn ñëwoo fi nekk mag quoi. Ñoom ñëpp ay xale lañ fi ñëwee.
Ñoom maasa.
Bi ñuy ñëw ay xale lañ. Parce que écurie bi dañ ko tijji, bi ma ko tijjee toog naa lu mat 3 ans, 4 ans yoo xam ne kenn bëriwul. Damay ñëw 16 heures fii laay dikk toog di leen xaar. Su ma wàccee damay teel a ñëw toog fii xaar leen ba 18 heures ñu ñëw. Boobu ay xale lañu. Boobu ñëpp ay xale lañu. Ñu ñëw, Demba moo ci tane woon, moo ci xawoon nekk mag tuuti ak Ablaye, mais ñoo ci xawoon tane tuuti rek, mais boobu sax Demba xale la. Ñuy muñ ñoom Boy Fass ñooy ay xale lañu, jaaw ay boy yu ndaw, ñuy màgg ak ñoom, màgg ak ñoom, màgg ak ñoom ba ay 3 ans, 4 ans. Xam nga ñooñu dañuy déggoo parce que nekk xale di ànd di ànd ba nekk mag. Voilà, parce que man du may jël.
Tànku neen ba carax ba place.
Ok, man du ma jël mag. Noonu laa musa wax, dama ne du ma jël benn mag parce que man ay xale laay démarré quoi.
Tete ko.
Voilà.
Mu mën la miin.
Voilà, noonu laa demee ak ñoom ba booy macha Allah Yàlla def mu ren daanaka bu combat yi jeexee liñ dugg ay 17 combats, musul am 17 combats.
Macha Allah.
Ren waaw, bu combat yi yëpp jeexee ñu dajale nii mois septembre, juillet bi ak août bi dinañ am 17 combats. Te wax vraiment victoire yi bari na macha Allah trop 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 fi ñu toll nii waaw.
Dégguñu ko lu bari.
Parce que écurie bi mu ngi ren la doog di bëre normal de. Mais parce que comme li ma la wax rek, ay xale la ñu woon ñoom, daanaka ren lañ doog di compétir. Ren lañ doog di compétir nii, mais année yëpp dañ leen rënkoon fii. Chaque instant ñu ngi ci tefes gi fii, ñëpp xamee nañ ñu fii. Parce que tefes gi fii bi depuis xale man sax fii laa màggee. Géej gi fii laa màggee. Ñuy dem ak moom, dem ak ñoom ba ren la booy yi doog di commencé mën a kii nii quoi, compétir normal nag vraiment.
Ban mbégte nga ci am 17?
Ak kontaan naa ci parce que xam nga neex na, parce que métti woon na commencement bi, parce que dikk wàcc 15 heures, dikk toog di xaar ay xale ba 18 heures, ñu doon di commencé balaa ngeen pare ay 20 heures, 21 heures, nga doon di ñibbi sa kër. Day métti xam nga ci nit ki, te maa ngi war a yeewu 5 heures du matin ma xëy, xam nga loolu day métti. Noonu laa dund ak ñoom, di dem ak ñoom, di dem ak ñoom ba booy commencé compétir. Métti woon na, mais nag fi ñu toll nii moom macha Allah, parce que ñi ngi prouvé quoi, ñi ngi wane bu baax a baax a baax li ñu doon jàng.
Ban conseil nga leen di ko
Waaw, comme ñoom ñu continuer li ñuy xam, voie bi ñu nekk baax na quoi. Voie bi ñu nekk baax na, man ragaluma seen biir, mais seen àndandoo yi nekk ci àll bi ñu bañ jaxase quoi. Xam nga làmb moom en général mooy seen supporter, parce que bokkuñu ay koñ, kii mi nga dëkk fële, kii mi nga dëkk fële, xam nga. Ñu bañ leen a jaxase rek, parce que ñoom fi ni ñu mel nii moom benn lañu, ñoom dañoo déggoo. École bi mu yegsee famille lañu fii bu ñu yegsee moom, waaw, li ma wax moo fiy doon.
Nee na mën nañ
Dëgg la, loolu ñoom loolu la ñuy dundee quoi. Gis nga heure bu ñu defee réunion bi ñuy wax nii, da ngay gis gars yi dañuy jooy. Moom moo daan jiite jooy sax, moom mag bi. Moo tax tey moom xam nga jooy ndax comme parce que mercredi Chaque jour dañuy jooy ñoom ñëpp bu ñu nekkee Heure bu ñu defee réunion bu mel nii, nga xam ne heure dañoo war a compétir yi, da ngay gis ñoom ñëpp ñu commencé di jooy fii.
Moo doon jooy. Jooy na dugg ci TikTok.
Premier combat bi, Boy Fass mi moo njëkkoon dem. Première ouverture saison bi nga xam ba ñu njëkk a bëre, ñoom ñëpp a doon jooy fii, ñëpp a doon jooy. Bi ma commencé wax rek, ñoom ñëpp commencé di jooy, ñoom ñëpp dañoo jooy. Par Ada Fass Yàlla def, xam nga mu def xewal affaire bi ba léegi nag mi ngi continué di baax quoi, macha Allah, affaire baa ngi dox. Sant Yàlla bu baax a baax a baax fi ñu toll nii, vraiment ñu sant Yàlla bu wér a wér a wér wér. Waaw, kii nag moo leen di magal quoi, kii mooy Baye Cheikh, moom la ñuy wax Cœur de Lion. Yaa ngi koy fàttali ko, ku xam Cœur de Lion. Ok, mooy Cœur de Lion numéro 2.
Lion war naa ñëwaat.
Ok, non, mi ngi ci, bërewaat na fi benn combat ba daan année bële passé, mais comme ren kiiwul, xaw ma ren licence bi moo xawoon am tuuti jafe-jafe tuuti, moo tax ren compétirul. Moom moo leen magal quoi, pour l'instant moom moo ci mag, moo mu nekk ak ñoom di leen gunge quoi. Mais vraiment macha Allah, affaire bi moom mi ngi dox bu baax a baax, macha Allah. Waaw, ñu sant Yàlla. Waaw, vraiment ñun tamit kontaan nañu jël trop, vraiment kontaan nañu trop trop trop. Ok, merci beaucoup.
Kay nga sànni tuuti sa kàddu. Am nga benn Cœur de Lion bu nekk nag Yaraax, mi ngi bëgg a nangu sa bos de, mbaa xam nga loolu. Nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañu waa, alhamdulilah.
Tey mu ñëw ci écurie bi, fekk fi nga xamante ne mooy booy bi mu war a jëm samedi.
Waaw, booy xulle xale yu baax lañu. Père yi dañ koy delloo njukkal quoi. Li mu wax yombul ci entraîneur. Yor ay xale di fi ñëw 16h ba 20h wala 21h. War a xëyaat 5h du matin ñëwaat ci géej gi. Kooku bëgg moo koy def, ku bëgg. Nit nag dama koy wax booy, nee naa leen ki ngeen àndal bëgg na. Yéen a koy fekk ci mbëggeel gi. Yéen a ci des. Ndax père day liggéey guddi. Bu wàccee balaa dem këram fii lay ñëw entraîné matinal ba ay 8h 9h soog a ñibbi. Loolu rek amul benn entraîneur bu ko nangu fii ñu nekk ci làmb, amul. Dañ ko ci gën a doolee sant, di ko ñaanal Yàlla wér. Lim yu séntu ci xale yi, suñu borom defal ko ko lu kawe njortam, barke yenente bi. Di ñaanal booy am combat yëpp, suñu borom taxawu leen, may leen ndam, ndax làmb moom dafa metti, ndam rek moo ko mën a fay. Loo sonn ci entraînement rek, boo amee ndam rek day mel ni mosoo sonn. Moom dama leen ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw. Ma dut yaaykat yi bëgg ñëwaat taxaw ni toog. Waaw, maa ko daan saison bële.
Mais daan nga champion.
Man non man.
Daan nga, kontaan nañ ci yow.
Merci soxna si.
Ay ci jaajëf.
Merci nañ.
Arbitre sifflé génn.
Ma dox si kawam, jàpp ko, duma ko daan ko.
Ñeme nga lool.
Sooba Yàlla, si kàttanu Yàlla.
Arbitre sifflé.
Ma dox nga dëggal sa bopp. Ma dox sa kaw, jàpp la, duma la, daan la. Maa la wax loolu.
Waaw.
Nga ne arbitre sifflé.
Déggoo li ma wax, samedi ñoo fa am. La fay neex ñoo ko fay def. Ñooy yëngal, ñooy bëre, ñooy xeex, ñooy daan si kàttanu Yàlla.
Yaay ëppale supporter.
Moo loolu.
Yaay bëri mu neex.
Billaay.
Yaay xeex.
Gars yi pare nan de.
Yaay daan, yaay toog plateau.
Gars yi pare nan de.
Maa lay dékk micro.
Sooba Yàlla.
Ci samedi.
Waaw.
Lan ngay wax Gora Ndoye?
Non, Gora Ndoye moom li ma koy wax, ma koy ñaanal jàmm rek. Journée bi li mu si bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Tëgg bi ma tëgg moom du ko rëccu. Barke Sëñ Bamba du ko rëccu.
Booba laa nga ñibbi kon na la joxaat avance.
Non, bala maa ñibbi kay dama joxaat avance. Dégg lu ma la wax, li may tàggatoo nag bëriwul. Combat maa ngi si woo ku si mel ni Diagne Sy Mbengue, monsieur le maire. Maa ngi ko si woo bu baax. Di si woo képp ku nekk Tivaouane rek, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Fan si club booy xule, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen sant tamit, di leen gërëm. Dañu sonn si man, ku si mel ni Ngañ Sëy day sonn si man, Ta as booy Juloor day sonn si man. Su ma limee rek damay juum. Ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi. Tivaouane maa leen di woo si combat, bëgguma kenn des. Waa Diamaguène, waa Diacksao, maa ngi woo képp ku nekk Diacksao rek, maa ngi lay woo si combat bi. Ñu ñëw mobiliser, ñu dem arène nationale. Waaw, la fay neex ñoo koy def su kàttanu Yàlla. Waaw, ñu yëngal si kaw, mu yëngal suuf. Waaw, loolu ñoo fa am.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous samedi rek incha Allah.
Moom mbana bu mu andi ci jour lamb ji, bu ko yëngalee dañ koy këpp.
Yow ñeme ngeen këpp mën a jàmm.
Doo ñu bàyyi. Maanaam xam nga muus ak ginax duñ juboo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais kañ a jàmm gën buy bëri, muus yi yu su dëkk bi dañ koy ñëw supporter. Ñun waa jàmm gën ñoo mel noonu. Ñun suñu ngëm-ngëm foofu la toll.
Ñàkk yaa ngi dégg loolu.
Billaahi dañ koy ñaanal si kaw si kanam. Kooku ñun ak moom du làmb sax. Ñun xam nga luñ koy wax, mu taxaw dëggal boppam. Buñ ko nee ciix.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, loxo dar gémmiñ.
Déggal loolu.
Barki moom Fall.
Yaa wax loolu.
Barki Yàlla.
Bég naa ci yow.
Waaw, ñun bég nañ.
Kontaane naa la.
Billaahi.
Waaw, di ñaanal Hercule moo war a bëree mercredi. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy. Waaw, moom moo war a caw jox ma ma daal di caw.
Nga daal di caw.
Waaw, su kàttanu Yàlla. Noonu lay demee.
Kon yaa ko fa am.
Ñoo fa am.
Yéen a ko fa am.
Ñoo fa am de.
Kontaan naa ci yéen. Ay ci jërë ngeen jëf, nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaay, ma feggoon woon ci ak ki nga xamante ne mooy ñàkk caaxaan, borom Actu People.
Kenn du moom ci mim réew mu feggoo fi Tekki Ma TV saa su ne rek nii rek ngeen ko gisee saa su ne. Bég nañ ci ñëpp di kontaane bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Père Youssou Ndiaye. Ñu ngi koy kontaane bu baax di béggee waa écurie bi bu baax a baax a baax. Sa mag bi nu tuddati? Dimbali ma ci.
Luy coor.
Luy coor, luy coor, munoo bàyyi luy coor yow.
Luy coor borom Tiwaawan.
Waaw, luy coor borom Tiwaawan. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Tige di la wax ne am nga problème de, am nga problème samedi daal mu ngi noonu, yéen a ko fa am. Man reporter rek laay def nag, waxuma ci dara, bu ma ci kenn dugal. Jërë ngeen jëf.